Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Cheikh Omar Diop borom solution. Fatou Kiné Deme TFM décédé na. Am na keneen ko gaañuwaat ci acteur film yi, mu ne ma politicien bi gaañu jege na te soreetuwul. Ma ne ko kan la? Mu ne ma kaame leeral la ko. Mbokki, président Macky Sall nee na du bokkati te du nekkaat président, bii mooy dernier màggalam. Lii lay wax ca kanamu sëñ Mountakha. Sëñ bi ne ma am na ci loo xamante ni dafa luus te maa ngi ciy duut sama baaraam. Cheikh Omar Diop borom solution. Mbokk yi, dex gu doy waar mi ngi nekk nii, nekk ci diggante Sine ak Saloum. Nee na ma dex gi nag du ma fi waxee. Kaay nga am loo jël ci dex gi guy gi, ñu dem ca kër ga, ma am lu ma waxtaan ak askan wi. Gis nga ko, bërëb bi mu toog di liggéey, bërëb bu mystique la, bërëb bu doy waar la. Mbokk yi, bërëb bi picc yi rek ngay dégg ñuy sab, doo dégg leneen. L'heure est grave parce que li war a xew ci dëkk bi, mbokk yi, Cheikh Omar Diop borom solution war na cee leeral. Sëriñ bi, dañuy dem ca kër ga. Solution, ginnaaw ba ñu jugee ci àll ba ñu ñëw fii ci kër gi, tey li ñu war a révéler, andi ci ay leeral bëri na. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Aleykum. Alhamdulillah, saraa lana diinan qawiman wa hadana siratan mustaqiman wa asbaqu alayna nihman sahiran wa batinan, wa ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal, di nuyu mbokki diaspora bi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi tëdd ci lalu hôpital, di la ñaanal nga wér ci jàmm, nga dellu sa kër ci sa njaboot ci jàmm, di ñaanal ñi tëdd ci prison yi, di wax ne nañ génn ci jàmm, di ñaanal ñi nekk ci xat-xat, Yàlla taqale leen mboolem xat-xat boo xam ne ñu ngi koy dund. Waaye dinaay wax ne su may digle, nañ koy topp. Depuis kañ laa commencé wax ne bëri na ndaw lu yor téléphone am di sinap, fekk ma nga yegg na biir bàmmeel.
La ilaha illallah.
Waaw, maa la wax loolu. Fekk yegg na moom biir bàmmeel. Bëri na nit koo xam ne da nga toog ak moom, añandoo ak moom, te fekk yegg na biir bàmmeel. Waaye mu ne jëmmam mooy nekk rek di dox ci kaw suuf, waaye moom ruxam wuy ji na barsàq. Moo tax waxtu wu may arrête alerte ci toujours ci réseaux sociaux yi, di wax ne nit ki li nga am ak ni nga mel, bul ko teg ci réseaux sociaux yi ba mu jeex. Ndax am na koo xam ne amut mënut, waaye am na bëñ, am na bët bu bon, am na làmmiñ bu gaaf. Lépp lu mu teg bët, su ca waxee loola yàqu na. Lépp lu mu wax ci làmmiñam bii, loola gàllankoor dugg na ca, te dootul defaru ba ilaa yawmi diin. Kon ndaw ñi, jamono bu nekk danaay wax ne nañuy moytu di feeñal seen teraanga yi leen Yàlla di teraangaal, donte Yàlla nee na su ma la defalee xéwal, soo ko mënee wax, wax ko, ndax yépp ci sant la. Waaye lépp li nga am, moytul di ko teg ci taabal ji. Waxtu wu nekk rek soo ko defee, gàllankoor dala cay fekk. Ndax waxoon naa ne bëri na tey ku toog def émission am, fekk na fekk xamal na mi ngi biir bàmmeel, waaye mi ngi dem di ñëw, te fekk dem na bu yàgg. Te fekk li ko mën a dimbali mu des ci kaw suuf bokk na ci sarax. Kon danaay wax ne nit ki li ngay gañe muy xewal di teraanga ci yow, jël ko nga fexe noo ci mën a dimbalee néew gi doole gi. Waaye jëlal fexe noo ci mën a programmer ëllëg ngir boo demee uy ji sa borom am loo fekk ci sa biir bàmmeel. Te bàmmeel dafa xat. Bari na kuy liggéey sóoraalewul ëllëgam ci bàmmeelam. Lu mu am mi ngi koy fexe investir ci àddunaam, te fekk jëf ju baax ëllëg dafay xaar ci bàmmeel wéttali la fa. Kon nit ki loolu rek la am ëllëg mu nekk wéttalam ci bàmmeel. Kon nit ki na bàyyi xel loolu. Waaye mbetteel dina am ci mbooleem sénégalais yi. Te man maa koy wax te maa ko daan wax.
Mbetteel ci ban côté mbetteel?
Mbetteel dina am ci li weesu ci jamono jii di màggalu Tuubaa gi. Nga xam ne Macky Sall toog na, wax ne mooy dernier discours am, mooy dernier ñëwam ci màggal.
Mooy dernier bokkam.
Mooy dernier bokkam. Waaye ay li mu nar.
Sëñ bi, li Macky nar, téyel ma foofu parce que point boobu dama bëgg ñu gën cee xuus. Mbetteel ci président Macky Sall, da nga ma koy téyel parce que dama ragal sa wax, dama ragal sa seet. Yaakaar naa depuis 2019 ba léegi Sénégalais yi xam nañ Cheikh Omar Diop borom solution ne lépp lu mu la wax ci seet, nam la ko waxee noonee lay demee. Am na loo ma junj sànq nag, jural na ma tiitaange.
Bëgg naa tamit ma partagé ko ak Sénégalais yi, Sénégalais xam ana mbir mi bu ñëwee ñan ak ñan ñoo ciy mucc. Sëriñ bi, xeetu seet bi ngay seet tamit bëggu naa nga ñëw ci laata ñuy ñëw ci président Macky Sall, ndax bàyyi gi mu wax ne da koy bàyyi réew mi, dana ko bàyyi wala du bàyyi réew mi?
Waaw alaaji, maanaam seet moom tollatuma ci fu sénégalais yi, maanaam danaay wax ne seetkat yu bëri nangu naa seeni client yi ñu doon seetal. Ngir lan?
Waaw.
Ngir teg ci taabal ji lu leer. Xam nga nit ñi fi ñu toll nii, maanaam ñu bëri bu ñu ñëwee lan la ñuy wax? Seet, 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 seet. Waaye gaa yi seetuñu.
Lu ñuy def?
Gaa yi gisuñu dara. Soo ñëwee ci Cheikh Omar Diop borom solution, nga xam ne gaa yi seetuñ dara, dañuy làmbatu rek. Wallahi dañuy làmbatu. Te maa ngi wax ne ki bëgg a xam ci ay mbiram lu leer, wala ki nga xam ne maanaam dafay dugg ci projet te xamul projet bi fan lay mujjee ci moom, wala ki nga xam ne dañoo jël alalam muy topp alal ji di daw ak dem ak dikk te xamul fan la alal ji di mujjee, muy jëlaat yeneen alal di ko fay ay nit ngir jot ci alalam jooju, fekk lépp ak cànkute lay doon lay mujjee. Wallahi wal quran su yegg si ma koy wax mbir mi fan lay teere. Kon seet du ay caaxaan. Bari na tey lu nit di dugg di ca am pertange, maanaam di ca perte, dafa fekk da koo seetluwut. Bari na tukki moo xam ne nit a nga ko tukki yàgg fa, dafa fekk da koo seetluwut. Waaye nag nit ku ñu bari boo leen waxee dañ naan seetlu naa ko kay. Waaye seetlu ak ka mën a seet, seetloo ak ka mën a seet, seetloo ak ka xam. Loolu dafay jàppandil nit ki su waree nekk cim réew te mu leer ko ne réew mii mu ne njëriñ du ko ci mos a fekk. Dafay teel a takkaat li mu am, lijjanti paas, ñibbisi, ñëw xam ne fii la mbiram nekk ci réew mi. Bu dee ki nekk ci réew mi gis ne lu mu am mën naa yàqu, mu bëgg a xam fu muy teg tànkam, danañ ko woo ba mu ñëw, ñu defal ko ay sarax, seetal ko, wax ko sarax yi mu war a génnee. Wallahi wal quran su koy génnee di takk comme ki nekk bitim réew. Xanaa xamoo ne képp ku nekk bitim réew, loo fa mën a lijjanti am ko fa rek, mën naa laa dëj ci Sénégal gi nga di ko fi lijjanti am ko lum guddi guddi ngi ñibbi sa njaboot. Te loolu seet moo koy wan nit ki. Dinaa la wax ñaata nga war a dund sax laa la wax ci ay fan.
Ci seet.
Boo engagé woo nag, dinaa la wax ba wax la ci sa njaboot lu la jaaxal, loo xam ne amul ay tiitaangeeg ay nangam. Man dinaa seetal nit ba mu yegg. Wallahi wal quranil karim dafay mujj wax ne est-ce que yow da ñëwoo nga dëkk ak man, parce que nii nga ma xamee yaakaar naa ne amul lenn wala benn xam-xam bu ko mën a feeñalee ci mbiri nit. Ndaw ñi dee leen leerlu seeni mbir, loolu dafay jàppandil lépp loo leen di dugg. Képp koo xam ne da ngaa pare pour dugg ci dara, ma yaa xam maanaam ngoro la, yaa xam lu mu mën a doon, soo ma contacter, surtout nag bu fekkee lu jëm ci côté seet wala ñaan, demal nga bàyyil ma message ci suma WhatsApp. Man Cheikh Omar Diop borom solution maa lay tontu. Amul kenn ku lay tontu, man maa lay tontul sama bopp. Ak lu mu yàgg yàgg yàgg. Wala sax amaana nga bàyyi ñaare ma liibur tontu la ca sensé. Wax la loo xam ne ci say mbir. Heure boo jëlee sa téléphone bu la neexee heure bu ne, jëlal di ko déglu. Waxtu wu nekk boo ko dégloo, diggaat ci yoo xam ne dafay mel ni lii moo nekk lii ngay dund nii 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 nii.
Cheikh Omar Diop borom solution, dafa am loo ma wax sànq ci àll bi, nga ne ma xanaa xamoo man nit ki lu mu dëgër dëgër bopp su ma la bëggee nopp téye la. Ma ne la lu tax? Nga ne ma àll bi am na guy, àll bi am na xas, àll bi am na xànci. Nit ku weex muy tubaab bi gën a taq sobee, su ma neexee boole ko ak nit ku ñuul ñu bëggante ba tubaab bi nit ku ñuul ki gënal ko ndeyam ak baayam. Nga ne ma waxuma la ak nit ku ñuul ak nit ku ñuul, boole góor ak jigéen, Yàlla dafa am lu mu la ci may.
Maanaam ma wax la benn mbir nga xam ko, gis nga guy du ay caaxaan. Baobab.
Baobab.
Du ay caaxaan. Du fo, du ree.
Dëgg la.
Nit ñi ñoo xamul njariñal guy. Maanaam waxuma la noob gi ma ciy def, mais dama ne la mboolem tawat bu nit tawat, mën naa koo faje ci guy.
Allahu akbar.
Wallahi wal quran, mboolem tawat bu nit tawat ak lu mu yàgg yàgg yàgg, xanaa xamoon nit ku dem ba mënatul dox, loolu dara mënu ci guy.
Ah.
Maa la wax loolu.
Nit ku paralysé.
Nit ku dem bañ ne cëram yépp dafa taxaw, dara mënu ci guy. Guy moom fam ne yëll moom fanaan na yëll sax day dund.
Moom guy.
Moom guy. Guy bu daanoo, boo ko daggoon ba mu daanoo, boo ko fa bàyyee ay quelque temps, boo ñëwaat da ngay fekk muy jebbi.
Lay ndeysaan guy waay.
Amul benn garab boo xam ne mën nañ ko cee fekk bu dul guy ak salaan. Ñaari garab yi la ko suñ borom defal. Kon damay wax ne maanaam ki nga xam ne même dafa amee maanaam biir boo xam ne dafa ne teg di neewi, amul lenn lu ci man xobi guy, danaa ko ciy jaare. Waaye xasum guy it amul lenn loo xam ne mënu ko ci fas nit nii, jàpp ko nii ba mu ne këj, amut. Kon guy maanaam li ma ciy liggéey, yoon yi ma ciy liggéey, même duma nit, jàpp nit duma nii ba mu ne nepp, demal ci guy. Xëy na bu fekkuloon ne bañu ma li nit ñi di def di sàcc xam-xam, danaa ci wax lu doy doy waar. Waaye nit ñi léegi dañoo doy waar. Waaye gis nga guy ñaare guy yi nekk ci digg dëkk. Guy gu nekk ci digg dëkk. Nga amoon jafe-jafe ak ay nit, ak nit ñu mën a doon. Demal ci guy gu nekk ci digg dëkk, guy gu mag. Nga tubb ca taatu guy ga. Tudd mbooleem tur bu lay sonal. Nga jël suuf si def nii ci sa kaw loxo. Ëf ko ci guy gi. Subhanallah.
Nan la nit ñay def?
Ñooñu sëñ bi danañ sonn. Tudd seeni tur. Ëf ko.
Maanaam problème moom noonu daal.
Ñooñu képp ko jugati maanaam jéem dara ci yow. Faatu moom du ko def, waaye dana sonn.
Dana sonn.
Wallahi wal quran dana sonn.
Nee nga ma.
Maanaam daaj nit it mu taxaw benn place tey, nit koo xam ne am na yoo xam ne sax danañ koy wax ngir xam-xam la, pour nit ñi xam ne dafa am, waaye nekkul ñun li ñuy def. Nekkul lu ñuy def. Waaye nag nekk na loo xam danañ koy leeral pour nit ñi xam lan mooy guy. Te gis nga guy tey maanaam ñaare da ngay fekk ay daaj-daaj ci guy. Bëri na koo xam ne da doon doxle mbiram di dox, maanaam foo àpp dox gi, maanaam mooy li ma wax sànq ne xale bul feeñalet sa alal ne am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa ko fii, am naa ko fii. Waxuma te na ngay joxe ay fi place yi nga ko am. Danger gënul mag ngay wax li nga am ba pare di joxe barab yi nga ko am. Am naa kër Pikine, am naa kër Nord Foire, am naa ko digg Dakar. Loolu ku ko def yaa ngi ci erreur. Ku ko def yaa ngi ci erreur. Ci guy rek nga mën a taxaw, mboolem lu nit am ci alal, nga jël pont bu ne, dagg ñetti wëñ yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom couleur, def la ngay def, tëfli ko, takk ko ci pont yi, boo ne koo tëll ci guy gi. Fu alalam nekk, alal ja dootul jàll, day taxaw. Sa waay guy dafa doy waar. Guy gu nekk ci armeer nag moom, kooku moom mara di taali, kooku duñ ko tudd. Waaye guy moom mën naa la ci toogal di la ci wax lu ëpp 20 xam-xam yoo xam ne benn bu ci nekk bu ko nit ki déggee ci noppam, bu ko defee caaf xëm, caaf xëm te arrêté nit dootul dem, dootul dikk. Dara mënu ci guy. Moo tax nit ñi danaay wax ne attention ci nit koo leen gis xamu leen ko, ngeen sànni duut ko baaraam, tooñ ko. Moo tax foofu damay alerter xale yu ndaw yii di tooñ kilifa diine yi. Laay alerte ci loolu ne xam leen ne nit ñee toppantewul ak yéen. Waaye wallahi wa rabbul kaaba, yor nañ ay mbir yoo xam ne kuñ ne ko caraj, sa papa ak sa yaay danañ la teg ci oto fu ne, danañ la fa yóbbu te du la tax a doxi say soxla. Kon nit xamoo ko, Aadama ak Awa, taal sa téléphone di wax ci moom wala ngay jël ay kaddu di ko teg ci koo xam ne buñ la laajoon turam sax xamoo ko. Danger gënul rëy loolu. Te suñ mag ñii ci dëkk bi, ci kilifa yi, surtout kilifa yi, amul lu ci Yàlla mayul nit mu mën koo def ci lu baax ak ci lu bon. Waaye nit xelam dafay gàtt ba bu gisee bu saagaa mag 2 fan, 3 fan wala at, te gis ne maanaam lam def dara fekk ko ca, dafay jàpp ne maanaam dañoo jéem ci moom ba sonn te munuñ. Te maa ngi gis ci mag ñi yërmande joo xam ne, parce que dinaay toog ak nit ci mag ñi ci Saalum, mu ne ma: "Cheikh Omar Diop, ba xamoon nga ne soo jëlee nangam ak nangam def ko, nangam jooju dootul nangam." Affaire bi yéem ma ba jëloo na jël nangam def nangam def, ñu lay jox xeetu xam-xam yoo xam yow da ngay yéemu ci sa borom, da nga naan: "Mais kii, man gis naa ay xale di ko tooñ, lu tax lii mënu leen koo def?" Ci sa gàtt xel mën ngaa wax loolu te fekk mën na ko, waaye xam-xam waxtu wu nekkee ci nit ki du fayontoo, waxtu wu nekkee ci nit ki du defante. Léegi nag loola boo fekkee def nga ko mu jàll, da ngay jàpp ne li nga def nii résultat gënu koo rëy, ndam la, te fekk du ndam. Kilifa yi, ku amut loo leen jox ci àddiya wala ci jox leen ko ngir dimbalee leen ko, Baleen fi. Waaye xale yi nga xam ne waxtu nekk ñi ngi naan kilifa yi jërutu ñoo defal dara, ndax dañoo maandu ci nangam, maandu ci nangam, maandu ci lii, maandu ci laa. Te man damay wax ne kilifa di amul lenn loo xam ne parewuñ pour wax ci. Waaye jamono ji moo yàqu-yàqu goo xam ne ku wax ak ku mën a doon. Xale yi bu boo koy bu buy dugg rek ñu commencé commentaire wax négatif. Léegi réew mu toll foofu, fan la nit ñi, fan la kilifa di waxatee? Réew mu toll foofu, fan la ku mel ne Cheikh Omar Diop toogatee di wax ci loo xam ne dafa jëm ci wàllu gouvernement, wala fan la waxatee lu jëm ci nangam? Parce que nit ñi, damay wax ne nañu ànd ak dal te nañu yaru te xam ne yar lu mu mayewut du la ko kii, du la ko xañ. Kon nit ki na def très attention. Te Yàlla wax na ne bu fekkee yéen ñii ci boppam bàyyi ngeen ñii nga xam ne maa leen fi teg ngir ñu nekkal fi diine ji, ngir ñu nekkal fi askan wi, ngeen ne da ngeen leen a bàyyi booy leen côté, amatoo leen dara loo leen yëkkat di leen ko jox, ngir maanaam da ngeen a am lu xew te waxuñ ca, te yéen xam wax nañ ca, waaye ay na yéen wax ji jotu leen ca, ngeen bëgg a taxaw ne bàyyi ngeen leen waxee wax ju leen neex. Te man mii kat di wax, ndaw laa comme ñëpp, di def lu ne nag ngir Ousmane Sonko am jàmm, di def lu ne ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi, di def lu ne ngir Ousmane Sonko nekk président. Kon su boobaa damay woo képp koo xam ne da ngaa pare pour Ousmane Sonko nekk président, pour Ousmane Sonko génn ci kaso bi, nañ daje jàppalante ci. Waaye nag su fekkee maanaam da ngeen ne booy suñu mag ñii, Yàlla ne leen wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa laa yakunu amsaalukum. Soo leen bàyyee rek ma indi ñeneen ñoo xam ne dañuy taxaw di leen dimbali, di leen defal. Xoolal ci màggal gii, maanaam karaama bi am. Hizbut Tarqiyyah yëkkati lu toll ci 400 millions jébbal ko Sëñ Muntaxa. Maanaam xoolal loolu. Yow mi ne woon bàyyi nga, foo jëm? Yow mi ne woon bàyyi nga, gën a la baax nga xool. Demal Medina Baye, mbaar ma nu mu toll, ñu liggéey ko te ay ndaw kese ñoo fa daje, amul ci kenn koo xam ne boppam weex na, borom karaw yu ñuul rek ñoo fa nekkoon. Kuule mbaar mi, liggéey ko ba mu mat. Ngir kan moo woote? Ngir bàyyi. Ngir kan moo woote? Ngir Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Yow nga ne da nga bàyyi, boo bàyyee rek Yàlla indi ñeneen. Nga dem ca Tiwaawan, xoolal ndaw lu mel ne Assis Ndiaye mii, li mu jëf ci Tiwaawan, dem jëf ko ca Touba. Loolu dayoo mbir moomu ni mu toll. Yow nga ne yaa nga nekk Europe, amuloo sax maanaam këyit bu mën a suukar màdd, nga ne da nga bàyyi mag ñii fii ci Sénégal, sa dërëm dootul jugeeti ci yow di ñëw ci ñoom.
Mooy gaa yi mënta am këyit rek.
Gaa yi mënta am këyit rek, xam ne cóol na. Lenn lañ mën a def mooy taal seen clavier di saaga. Mais damay xam ne képp koo leen gisati muy saaga, bu leen ko boolee ci Ousmane Sonko. Nee na saaga loowuma kenn, nee na wax loowuma kenn lu ñaaw. Kon koo leen gisati muy saaga, xam leen ne ay responsabilités yi boppam la jël. Koo leen gis muy saaga tamit ne ci Macky la bokk, xam leen ne mën na caa bokk de, waaye xolom a baaxut. Ndax nit moom dana am ku bon, am ku baax. Kon maanaam ku ne ci Ousmane Sonko nga bokkit, mën naa am nga bokk ca, waaye mën nga caa bokk sa xol baax, sa xol bon. Bu sa xol bonee nag, doo wax jàmm mukk. Toujours nit ku génn wax ci Ousmane Sonko lu rafet, nga ne du am jàmm te danaa defi pexe ba dugal ko ci rën ndëgg sa xëndax. Boobaa da ngay nax sa bopp, ndax Yàlla pare na ci jaamam yépp. Kon nit ñi nañ
ko bu xawee lëndëm, bu guddee danañ dem ca géej ga am lu ñu feeñal. Mais balaa boobu, siti ak hémorroïde, xeeti jàngoro yi, jàngoro yu mën a yàq yaramu doomu aadama la. Yow nag yaa ngi koy faj te yaa ngi ci joxe ay résultats yoo xamante ni yaakaar naa sachet bi fu ne mi ngi fay dem partout dans le monde di dimbali jaam Yàlla yi.
Maanaam gis nga hémorroïde, maa ngi ciy def lu doy waar. Te man faj naa ñoo xam ne hémorroïde ëpp na ci ñoom 15 ans. Waxtu wi leen Yàlla indee nii ci man, ma jox leen sachet bii, dara tegawaatu ci. Wax leen emploi de temps bi niñ koy defee. Biñ ko defee rek la Yàlla defal def tawféex ci ñoom. Su fekkee da nga am picc bi tey, pommade bii laa yëkkati jox la ko. Soo yëkkatee pommade bi nii, par exemple soo jëlee pommade bi nii nga def ci picc bi, boo fanaanee, boo xëyee, picc bi dafay dagg. Te dinaa leen wax ne hémorroïde, néew kàttan gii ngeen di gis mu jaaxal góor ñu bëri, di yàq seen kër yi. Nga xam ne da ngay nekk ak nit, bàyyiwu la ngir yaa ngi koy jox dund gu doy, yaa ngi ko may oto, yaa ngi ko may kër, waaye am na loo xam ne kenn du ko ñàkk, maanaam di ànd ak yow.
Dëgg la, mooy ñàkk ngóora.
Mooy ñàkk ngóora. Te danaay wax ne hémorroïde ak siti ak diabétite ak Ballonnement bii mooy sa biir di yuuxu, parce que su sa biir moom bu yuuxu taloo sëy, doo am jàmm sax nag. Te danaay wax ne hémorroïde su fekkee dafa ñëw ci nit ki, ñu koy wax picc Kajoor, jàngoroy Kajoor la ko ñu bëri doon wax. Nga xam ne maanaam hémorroïde bii su fekkee dafa feeñ ci yow. Gis nga soo xoolee biir, ci biir dafa am ay toiles yu fa nekk. Toiles yooyu benn bu ci nekk dafa war a jël normalité ci ndox wala ci deret. Waaye lii bokkul ci nit, mooy dëtt. Te su fekkee hémorroïde am na ci yow rek, dafay wax ne juróom-ñaari toiles yooyu wala 10 toiles yooyu, benn bu ci nekk dafay chargé. Dafay chargé, dafay rax, benn bu ci nekk dafay jël ndox dëtt nangam quelque chose quelque chose. Ba moom loolu mooy waral tey nit ki nga jékki-jékki benn nga gis ko mu nekk ponkali nit. Te nag fi muy commencé ak yow nag daf lay gonfler. Nga gis ne nit bu lekk, bu dee lekk lu resut, ñaare yaramam dafay gonfler, dafay ngand. Comme nga jékki-jékki gis ko mu commencé di wàcc di rës, parce que li dem toilette boobu su fekkee ne amut, lii des ci yaramam dafay mujj jur ay xeetu jàngoro yoo xam ne jàngoro yu doy doy waar la. Mooy waral tey sëfoor si ñaare buñ toogee di dawal, ñu ci gën a bari buñ jugee rek, même ku dul sëfoor sax, ñaar da ngay gis ñuy dugg ci oto yi sax, jigéen ñi wala yu demee noonu, buñ jugee rek da ngay gis seen tubéy si ginnaaw dafay tooy. Dafay tooy. Léegi nag fekk loolu bu amee rek, jàppal ni hémorroïde moom mi ngi ñëw ci yow. Tôt tard hémorroïde a ngi ci yow. Su fekkee maanaam nit nga xam ne dafa am yenn façon yaram yi, ñu baal ma suñ mbokk si mbokk jigéen ñi, bari na ci ñoo xam ne su leen dalee dañuy jàpp ne maanaam dañoo jongama.
Pour ñoom ci état lañ nekk.
Waaw, dañoo jàpp ne ci état lañ nekk, fekk dañoo feebar. Man léegoo léegi nit danay ñëw ci man, mu jàppee boppam jongoma ju doy waar. Ma xamal ko ne yow da ngaa feebar. Mu ne ma man mii dara jotuma. Ma ne ko da ngaa feebar. Buñ ko toppee rek ba mu d'accord ne mën naa jël suma garab, su ko jëlee rek quelque temps da ngay gis état lim ni mu amoon bu njëkk. Loolu dafay dellusiwaat ci moom. Te noonu lay dalee góor. Tey da ngay gis benn waay boo xam ne yéen a nekkandoo woon fii di fo ci koñ bi. Nga jékki-jékki gis mu nekk ngan ni nit.
Dëgg la, man affaire bi jaaxal na ma de.
Nga naan dafay dund, dafay noos, kilim bi la, papam dafa am xaalis, fekk dafa hémorroïde. Parce que booy chaque guddi ñu lekk pat spaghetti xaw ma macaroni, chaque guddi ñu ne ci. Yooyu ak mburu yi ak jënu guddi yi, soo ko wattuwul ak soow bi, kooku au tôt tard doo jug ci loolu.
Problème mu jën ak ndoxum siti.
Jën ak ndoxum siti, maanaam jënu guddi wala soowu guddi, kooku feeg nit ki mi ngi tegle di ko lekk, du jóg ci ndoxum siti. Dafay dëkk ci am problème mu ndoxu siti. Kon damay avant nit ñi di ñëw ne dañuy faju ci man, dinaa leen wax li nga xam ne moo koy imiter pour loolu dootu leen mën a dal. Waaye ki nga xam ne dafa am hémorroïde, tôt ou tard dafay am problème, awraam dafay tuuti. Tôt ou tard awraam dafay tuuti. Dafay tuuti ba pare du yem ci tuuti gi, dafay mujj di nooyi, maanaam dafay mel ne genre ballon par mooy manque yi. Noonu lay mel. Souvent dafay nekk di jóg ba mu neex ko mu wàccaat nooy nepp. Su boobaa loolu waxuma la dara, mais yow sa àdduna yëpp dafay tukki. Te nit ki loolu bu la dalee, bul am kersa, oo ma téléphone. Oo ma téléphone ma dimbali la. Wallahi wal quran, oo ma téléphone ma wax la ni ngay def pour wér. Su fekkee maanaam ki nga xam ne biiram dafa ngan te xamul lan la, bu lekkee du gaaw a rees, oo ma téléphone ma dimbali la. Gis nga àdduna bii, loo dem ci nit mu jafe, boo demee ci keneen mën naa yomb. Dégg nga bu baax. Su fekkee maanaam garabu kàttan yi, foo nekk ci Dakar, cag-cag yaa ngi nii sama buntu kër. Dama leen koy jox même pas 10 minutes ñu indi la ko. Su dee garab bi nga xam ne mooy siti bi, doo am karaw, nga gis ni jigéen boo xam ne mënul fexe ba am karaw, dafay kara, day wokkatu rek. Na fexe góorgóorlu, ma dimbali ko. Xam nga lii dafa neex, maanaam boo defee nangam ñu defal la nangam. Loolu képp koo xam ne da ngaa tawat, fexeel nga déggante ak man. Su fekkee maanaam da nga am problème mu tànk, comme li ma doon wax sànq ci guy, kooku danaa la saafara ci diir bu gàtt, nga dem doxi say soxla. Hémorroïde nekkul feebar boo xam ne feebar bu mën a yàgg la ci faj. Danger na nag, baat bi gàtt na, waaye feebar bu danger, danger, danger la. Mën na yóbbu nit sax ci laabisina, mën na sax faat nit. Mën na faat nit. Bëri na ñu dee fi hémorroïde leen rey, parce que da ngay dem ba sa deret bi am problème, ngay jeex di niis di jeex di niis di jeex di dem di jeex, ba mujj dootoo doon nitu dara, da ngay oyof toll. Ñu ne diw dafa am diabète, wala diw dafa am nangam, wala diw dafa lii, wala diw xalaat yi la, wala diw problème àdduna, fekk hémorroïde la. Kon yooyu ku mu dal, fexeel ñu taxaw ci mbir. Am na koo xam ne nag Maanaam yooyu yëpp du hémorroïde, ngelaw lañ koy sànni. Wala mu génn heure boo xam ne du heure bu baax, dara dal ko ci. Su ko defee nit ki dafay ngeer di jeex. Yooyu moo waral nit ki léegoo léegi su expliqué dara, dañ naan ko loolu hémorroïde la, yónnee ko garab bi. Waaye yenn saa yi nit expliqué dara, ma ne ko loolu dama koy seet bala ma cee jëm, foog ma defal la listixaar bi, xool kes lan moo nekk dëgg-dëgg sa yaram. Yow lan moo tax soo demee hôpital, ñun la dañ lay def, da ngay jënd ticket, da ngay def consultation, nga mën a accepter loolu. Nga ñëw ci docteur, nit koo xam ne tey dañ ne ab sëriñ la, dafay faj, parce que lii suñ maam yi ñoo ñu ko fi bàyyil, donc kenn mënu ko fi jëlee. Moom lañ am di ci dimbali suñu askan. Nga ñëw tey ñu ne la carrément dañ lay faj ci hémorroïde wala sa néew kàttan bi, wala tey nga gis ne sa awra mënatul def dara, mënatoo sëy, mënoo def dara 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 dara, wala nga nekk jigéen boo xam ne da ngay am problème pour yëg bànneex, buñ la boo doon sëy ak sa jëkkër ba suba da ngay am problème, wala booy sëy dafay metti. Te hémorroïde danaa la wax dara, dafay changer même perte blanche bi daf koy changer. Nit su fekkee dafa am perte blanche sax, hémorroïde daf koy même gimiñ buy xeeñ nii, hémorroïde daf koy def. Parce que li ci sa biir su fekkee dafa dem ba am dëtt boo xam ne dafa feeñ foofu, am deret, am leneen ak leneen, su boobaa loolu dafay def retour di ñëw. Mooy waral booy wax ak nit dafay am luy génnee ci sa gémmiñ di dem ci moom. Fekk mën nga borosu, mën nga am parfum, xeeñu, def lépp, bëri na ñum dal, man maa leen faj. Kon nit ki bu mu rëy na ñëw ñu taxawu ko. Di wax ne hémorroïde képp ku mu dal ñëwal, su fekkee da nga am ballottement ñëwal. Ñi ngi continuer di wax ne maanaam nit ki su fekkee nag dafay nangu dem ci hôpital dagg ticket, jot ku mel ne Cheikh Omar Diop borom solution. Cheikh Omar Diop ne ko defal nangam, mu ne ko du ma ko def. Su boobaa damay xam ne yeboo ma sa bopp nga yeb. Bisimilah.
Sëriñ bi, kon ñu ànd doxantu dem ca géej ga, am lu ñu waxtaanee. Sëñ bi, yaakaar naa li nga def ci géej gi noonu tey, yan leeral nga ci leeral Sénégal yi?
Waaw, li ma def ci géej gi loolu su may mbir la yoo xam ne ay nit ñoo engagé wu pour ñu ñaanal leen ci xat-xat yi ñu nekk, pour xat-xat yi jeex ci ñoom, ñu engagé wu di wàcc heure boobu ci géej gi. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñi ngi garder géej gi min nañu di gis heure yooyu. Yenn saa yi danaa jógee suma village, dawee ak suma oto ñëw ba Dakar, parce que dafa am place boo xam ne falaa taamu di defee yenn yi fii ci Dakar. Du ma ko wax nag, waaye nag daanaka 3 heures du matin wala 2 heures jàpp 3 heures ba 4 heures laa fay génn ñaare. Liggéey yu baree bari fokk damay sóobu ci ndox mi def ko mën a génnaat. Léegoo léegi nag dafay laaj rek finir. Am na yoo xam ne maa ngi koy tëjee ci ndox mi. Ñaare damay ñëw rek taxaw ci ndox mi tëj ko ci kurus. Mooy yenn di doomu aadama yi nga xam ne maanaam seeni mbir dafa xaw a dëgër ci ñoom, nga xam dañuy am jafe-jafe pour bëgg nit ki mu xaw a jafe, ñu dem ci sëriñ bu ne mu jafe. Xeet yu mel noonu danaa koy ñëw rek tëj ko ci, def ci ndox mi, def may def tëj dem. Waaye nag léegoo léegi am na ci façon liggéey yoo xam ne kooku damay sóobu, damay wàcc sóobu ci ndox mi. Donc loolu yëpp nekk na loo xam ne loolu bokk na ci li ñuy yóbbu ci ndox mi. Waaye danay wax ci benn tuuti rek xaatimu Suleymaan bi nga xam ne ñaare dinaa ci liggéey lu baree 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 bare bare. Te damay wax ne mooy juróom-ñaari xaraf yi nga xam ne ñëwul ci Faatiha, fardu jabaaru sakuru ba ca fin ba. Nga xam ne leen lu ci nekk nit ñu bari ñuy faj katu rab yi am na luñ ci xam. Te waxtu wu nekk rek bunt bu nekk danay wax ne tey am na bés boo xam ne bu nit ki ñëwee tey am na bi bunt booy ubbee pour mën ko defal li nga xam ne moom mooy soxlaam. Maanaam su fekkee par exemple xaatim bi dinaa ci joxe sax tuuti kii rek may ci quelque ay doomu aadama pour ñu mën ci dimbaliku. Su fekkee ñaare ki nga xam ne dañ ko takk xala yu mel noonu, su jëndee ganaar bu weex, bind xaatim bi juróom-ñaari yoon, soobe ko ndox mi ak ganaar gi, su ko toggee lekk ko moom kese rek, loolu dafay dañ. Su fekkee ñaare ki am rab danañ koy bindal juróom-ñaar, waaye dafay tombeek bis bi mu war a ñëw. Tey bu dee dimanche, si bunt bu njëkk bi la ñuy tàmbalee. Léegi su mooy fardu bi. Léegi su ko defee foofu ngay tàmbalee bind xaatim bi, def ko multiplier ko ba muy juróom-ñaar, nga defaat ko juróom-ñaar encore ba muy sept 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 kii lay doon, sept juróom-ñaar juróom-ñaar. Léegi su ko defee kooku amul soxla bu nit di indi ci kaw suuf rek te fekk na loolu mënu koo faj. Su ko defee bu dee ko daanu rab, boobaa mën nga ko booleeg maanaam xar mu ñuul wala bëy bu ñuul ba tey, lu mu ci mën a doon, su lu gën a jàppandi rek. Su boobaa su ko nit ki toggee mën naa nekk loo xam ne Da koy génne sarax, maanaam tey dafay defar xar bi génne ko sarax, wala soit sax su fekkee dafa jàppandiwul ci moom, mën na koo rey rek saraxe ko, wala soit mën na koo joxe noonu. Loolu yëpp nekk na loo xam ne su fekkee nit ki mbir yi sonal na ko, mu dem fu nekk, amaana gisul résultat te mënul jotee Cheikh Omar Diop borom solution. Su boobaa su defee loolu, nit ki mën na am mille chance pour tane ci tane bu gaaw a gaaw. Waaye loolu yëpp amaana da nga koy jox ay nit te fekk ni nga leen ko waxee duñ ko defee noonu, beneen yoon la ñuy jël defee ko noonu. Buñ ko gisut, jàpp ne yow yaa leen joxul lu wér. Moo tax ñaare yu mel noonu nañ ko bàyyi mu sedd. Waaye toute façon su fekkee ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ñi ngi jaar ci yoon bi, fu mu mën a doon pour dem tukki, souvent bala ñuy génn Sénégal nañ taxaw benn place, def seen yéene, jàng juróom-ñaari laqad jaakum. Su ko defee incha Allah ñaan ci seen mbooleem soxla, dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Te danay wax ne nit ki su fekkee kuy tukki la, nay muslu di ñaan dem rek, waaye nay ñaan dem, waaye nay ñaan dikk, ndax am na yoo xam ne danañuy ñaan dem te ba léegi mënuñoo am kayit, mënuñoo dellusi. Ñu mel noonu nag ñaare pour nga jox leen tegtal ñu def ko, gis ci kii dafay jafe, waaye nañ déggante ak man, su ko defee naa leen taxaw. Su fekkee ki nga xam ne waxtu wu wéetee dafay dëkk ci di fowee awraam, nga xam ne kooku moom awra foo ko fekk dafay fowee awraam. Su boobaa nag am na loo xam ne su ko fekk suñ ko defalee, Yàlla mën naa def tàgg foo gi muy fowee awraam fu mu toll. Wala am na koo xam ne góor la, waaye waxtu nekk dafay am sentiment ci moroomi ay góoram. Nga xam ne loolu tey ñu bëri dañoo jàpp ne nit ñi am na ñu koy def, ñu jàpp ne maanaam seen bëgg-bëgg la, fekk tawat la. Dafa am virus yoo xam ne dafay dugg doomu aadama bi, ndax bëri na ñuy ñëw ci man di ma déclarer loolu, daf may leer na maanaam lii nekkul seen bëgg-bëgg, waaye virus la boo xam ne dafay faral di wàcc ci ñoom. Su boobaa nag nit ki su bëggee tàqalikoog yu mel noonu dafay góor gi. Même am na ci sax ci ay jigéen yoo xam ne waxtu wu nekk rek duñ def lenn ànd ak góor, moom ànd ak jigéen moo leen ko gënal. Nga xam ne 100 personnes parce que ci mën naa lu ëpp 100 personnes ci 3 mois yi traité naa leen bañ tàqalikoog loolu. Te man damay wax ne su may jëflante ak nit, su la neexee, su fekkee maanaam jot bi mayewut nga ñëw dëkk ba, amaana sama kër mi ngi Nord Foire, soriwul ak Auchan bi. Ñaare dama lay wax ne ñëwal suma kër, suma soxnaa ngi foofu tout le temps ak suma ñaari taalibe ñoo nekk ci kër gi. Ñaare dama naa la ñëwal, boo ñëwee nga toog, ma defal la lépp nga dem. Bokkuma koo xam ne dafay jël benn néegam rek wala dafay jël benn auberge rek, pare nga dem mu dem. Déedéet, doxuma ci yooyu. Damay jël suma kër, nga ñëw fekk ma suma saal, nga toog, ma defal li ma lay defal, nga jóg dem sa yoon. Nga xam ne fii lu garanti moo fi am, lu wóor moo fi am. Kon képp kuy xel ñaar ne ah kii kat musuma koo gis, war koo jaanloo wala war koo nangam, bu la jaarlee ñëwal suma kër. Ba ma laajee fan nga nekk, su ma la waxee maa ngi si àll bi wala soit maa ngi Dakar, fu ma ci mën di nekk, su la arrangé nga ñëw toog ñu defal la. Kon mbiri garanti la te mbiri lu wóor la, amul lenn lu ñuy liggéeyal nit ki muy sikk sàkk ne kii nangam, kii nangam. Bu sikk sàkkaa rek moom moo am problème, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla ñun fa tabarakallah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, bàyyi la tamit nga joxewaat ay leeral. Am na loo doon wax sànq ci Macky Sall, ma dog la. Macky Sall nga ne am na loo xamante ni mi ngi xeeñ.
Macky Sall daal, Macky Sall, li ma la ci mën a wax te muy lu leer, dafa am lu taxaw ci kanamam loo xam ne pare na pour def ko, te amul kenn ku mën a wax ne Macky Sall diisoo na ci ak man. Waxtaanu ci kenn. Te Macky Sall dina indi surprise boo xam ne dana bett, waxuma kilifa diine de, waaye dana bett sax ñi nga xam ne ñooy reerandoo ak moom. Te loolu baatin la, waaye nekkul ay xalaat. Parce que tey damay wax ne bu dee xalaat rek dama koy bàyyi ñi demoon école wala ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Waaye ñun li ñuy wax rek baatin la. Te buñ demee ba ci kanam, ba mbir yi gën a jege si, danañ ci joxewaat yeneen leeral. Yeneen leeral ne leen Macky Sall ci boppam am na lu mu pare loo xam ne moom ci jëmmi boppam pare na pour def ko, te su ko defee képp ku ànd ak moom da nga am mbetteel boobu noonu ci Macky Sall ci 2024 bi. Kon nit ñi nañ xam loolu ci moom bu baax a baax, te xam ne suñu président pare na pour def loo xam ne amul benn nit bu mu ciy diisul. Dana ko def te surprise lay doon boo xam ne kenn ci nit ñi mënu taxaw na la naam. Te am na nag politicien boo xam ne ku yàgg la te ku nit ñi bàyyi xel te ku siiwa siiwa la. Ci 2023 bii, 2024 bi, pardon, ci 2024 bi. Balaa 2024 bi laa la mën a wax, waaye balaa 2023 bi sax amaana du ko fi fekk. Waaye nag balaa 2024 bi moom dana dem. Te nit la koo xam ne nii Maanaam mënatul liggéey ci benn régime. Ndax Yàlla yem jeexal na liggéeyam ci nguur. Li ko dese nag mooy tàggatoo. Te nit la koo xamante ni bu demee ñu bëri danañ sant Yàlla. Loolu man maa la ko wax. Nii rek mi ngi ci tawat joo xam ne ñu bëri ñu ngi tëb di dal. Kon damay wax ne nit ki na bàyyi xel bu baax a baax, xam ne lii ma koy wax, su toogee ba ci fii ak élection yi, suñ génnaatee rek, bu ñu toppee dina dégg wax ji. Incha Allahu taala.
Jëmm ji mooy Cheikh Omar Diop, ñu tuddee ko maam Cheikh Omar Diop mu mag ma di maamam. Jëmm la woon joo xamante ni yaakaar naa àdduna xam nañ fi mu tolloon ci xam-xam. Sëtam bii bi mu ñëwee foofee rek la teg liggéey. Bokk yi, jëmm ju mën a nopp mi ngi nii, waaye jëmm ju mën a seet mi ngi nii. Cheikh Omar Diop borom solution, xam-xam ak alxuraan la maîtrise. Mais mbokk yi, kii garab la xam, moo tax saa su nekk ci àll bi fi lay faral di nekk. Buy def émission, lépp lu mu laaj daf koy def, da koy jaral def ay déplacement di dem ngir wane xam-xam, ngir feeñal xam-xam, soo ko ñëwaat fii ci Dakar, ci Nord Foire nga xamante ni mooy fi mu féetee. Gis ngeen ko sànq la mu feeñal ca géej ga. Kon mbokk yi, xam-xam jar na lu ne. Cheikh Omar Diop, mbokk yi, jëmm ju mën a nob la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.